Cheikh Bass, ñu ngi lay siyaare. Kaddu yi nag day mel ni sama kilifa moom mooy ni Sëñ Abdou Khadir, day mel ni Sëñ Abdou Lahad moom mooy ni Sëñ Abdou Khadir. Xam naa ci mujj gi Sëñ Abdou Lahad daa yónni Moustapha Ndiaye mu di ma woosi, fekk ma kër sëñ Jili. Bi ma ñëwee, sëñ Moustapha Abdou Khadir laa fekk mu toog, sëñ bi déglu sëñ Bay Jaxate bés bu ton def pause. Maag seen nuyu ko, mu ne ma demal ba takkusaan nga delsi. Ba takkusaan jotee ma delsi, mu ne ma sëñ Abdou Khadir dafaa ne demal toog foofa ba mu dem nga doog a ñëw. Kon day mel ni ànd boobu yàgg na. Bu sëñ si di yónnee ci man nag di sama kilifa, yónni ma yónnee ci yow muy sëñ Abdou Khadir, muy teraanga joo xam ne daf koo def ci sëñ Abdou Khadir, waaye jaarale ko ci yow, ndax fi nga ko féete dafa rafet. Da nga koo def kilifa, def ko bàyyi, def ko sëñ ba ñun ñëpp xam ko. Sëñ si nag danay wax ni xaw ma lu ma bokk ak nit, waaye ni ma nit ki def laa ko def laa xam. Kon fi nga ko teg rëy na ci moom, kawe na ci moom, te yàgg na, rafet na. Moo tax lépp lu mu def ci yow ci teraanga rek xeeb na ko, waaye xeebu ko ndax ci loxol sëñ Abdou Khadir la ko teg, te sëñ Abdou Khadir mooy Sëriñ Touba. Wax naa ko sànq, nee naa sànq ci témoignage bi, sëñ Abdou Khadir dafa niru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, roy ko. Moom laa gis ku wax yonent bi seet si na ko, fekk ko ci xayma ba, njaboot sëñ Touba ci moom laa ko dégg. Kooku nag ab cëram ak dund gi mu doon dund suna. Kon nag su bisam ñëwee ak ni mu demoon ak sëñ Abdou Lahad, nga xam ne la si naag amoon nañ neew nañ gopp ak Ali lañ ànd liggéey wala mbay su du am. Biñ àndee di tam gis nañ mbay nam rafete diine ji sëñ Abdou Khadir ko yoroon. Lu ci sëñ Abdou Lahad luñ ko masaa wax, dem nañ sëñ Abdou Khadir. Bu dee weeru seenu weer ak weer feeñ, moom day daal di fatu ji. Lu sëñ Abdou Khadir wax loolu la ñu weel. Sëñ Abdou Khadir nag fonk sunna, fonk diine, ba natt buñ yong yoon doon def yonante bi tëral ko ngir bu ko faagal, def nañ ko sëñ Abdou Khadir. Kooku niru gim niru yonante bi ak doon gim ko doon moo tax. Kon nag su bisam ñëwee, lu ci njaboot sëñ Abdou Lahad def rek xeeb nañ ko, waaye nag jar na ko, yow jar nga ko. Kon day ñaan ci barke sëñ Touba, barke sëñ Abdou Khadir, barke sëñ Abdou Lahad, Yàlla yàggal la fi, wéral la, guddal sa fan, dolli say teranga, yan biñ leen itam woyofal ko. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah, jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Daanaka sëriñ bi sax moo na maa waxaale sëriñ Hamsatu moo naa wax tontu boppam.
Dëgg la.
Ndax lim jiital. Kon Cheikh Abdoul Ahad, ñu ngi lay yóbbantewaatu nuyoo ci sëriñ bi, di ko sant bu baax, di ko gërëm, ndax lii ba mu ko dara defal léegi mën na 20 at, te ko xam sëñ Sidi xam ne du jëfantu, ndax Cheikh Abdoul Ahad ku jël ci moom dara lam daa wax rek damay def wala mu bàyyi. Kon teraanga ji koo gis xam ne jëf la, te cant gi moom daanaka lot làmmiñu lot na ci wax ko, ndax sa kilifa goo xam ne weesu na la mat waay jur def la ci boppam noo xam mënu ko weesu. Kon boo ko doon sant doo xam yan baat ngay jëfandikoo ngir sant ko. Du ñaanal ko Yàlla mu yàgg fi te ànd ak wér, te Serigne Touba mi tax di jëf, ndax léeg-léeg nit dem fa bu ko nee sa digg ak Bachirou, mu ne ko loolu lu ñuy wax niw ci moom noonu la doxee, day jëfaloo mu bàyyi. Kon Serigne Hamza, ñu ngi lay nuyu yow itam di la siyaare, ndax cant genn la, ndax wax naa la ko léegi ne la waxtu wu ne da nga koy faral di wax diggante Sëñ Abdou Lahad ak Sëñ Abdou Khadre, ndax seen diggante la ci Sëñ Abdou Lahad waxoon rek, Sëñ Moussa Sëñ Abdou Khadre la ko waxoon, da ko ne Sëñ Abdou Khadre de ba ñu Yàlla di boole maa moom daa dàq seetaan bi, ba ñu Sëñ Tuubaa di boole daa dàq seetaan bi moom door a ñëw boole.
La ilaha illallah.
Sëñ Abdou Khadre itam keroog bañ ko ne Cheikh Abdou Lahad bàyyi ko na fi, boo Sëñ Moussa Saliou moo ñëwoon di ko yëgal kilifa yi, bañ ko fëggee boo dañ ko daa tëj dem yéex a mën a àgg ci moom, moo tax ñu denc ko ci guddi gi. Waaye bañ ko ne sëñ bañ njëgloo daa xam mbirum sëñ Abdou la. Moo suñu son bi dafa mel ñoo xaw a bokk nuñ tontoo. Waaye ba mu ne teg ba wax inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun, lam ca teg mooy maa sëñ Abdou gopp ak ëllëg lañu. Kon day mel ne junjoon na ne ab liggéeyam jeex na moom. Kon bu sëriñ bi defee nii di suñ kilifa ñun ñëpp, te muy kilifa goo xam ne ku mat kilifa la, ndax ba bu yàggut rek Cheikh Mouhamadou Mountakha seere na ko, moom mii mi ngi toog. Mu ne ko amutu bëgg, amutu bañ, lu sëñ bi digle tàbbi na ci biir, lu sëñ bi xalaat rek ànd na ci biir. Na nam topp woon ay kilifaam, loolu fa seen def ba faw. Te noonu waxu ko rek yem ci. Sëñ Mountakha teg ci kàddu yi ne ko sama jotaay bii moo ko njëkk a dëgëral, te loolu du ma ko fàtte, loolu la ci teg. Kon loolu doon na sëkk. Ni may defal at mu jot ci teraanga bi su rëy na rëy goo xam ne man sax daanaka àggoon naa ci bëgg ñu bàyyi ko ndax diis gum diis ci man, ndax ñàkk a tolloo gi. Kon daal loo noo ñu ko santal rek doyut. Yow itam ñu ngi lay sant ndax moo la jëloon boole la ak man ci liggéey bi. Waaye loolu itam yaa ngi koy sàmm ndax mosuñ ci juyoo. Wax naa ko Sëñ Muntaxa barki démb sa kanam kër bu mu dikkee nekk lu ma la ci digal rek yaa ngi koy def, te loolu moom moo la ko digal. Kon di jeexale cant gi ci Sëriñ Hamza, moo itam di ko sant di ko gërëm ndax day sëtu Serigne Touba waaye di defaru Serigne Touba, ndax doomu Serigne Touba ko jur waaye doomu Serigne Touba ko yar. Jikko jooju rek moo ne ci moom, di ku yomb àndalit nag, ndax nit la koo xam ne ci li ma mën a seere ci moom mooy nit ku ne lay sëñ bi daal wax naan Serigne Touba daan na ngeen folle seen nopp te feet seen bët, li muy jàpp ci nit li muy tëb bëtam lay doon. Te ku Serigne Touba ñor la, ku doxanu yoonu ñor la, ku bokk ñor, ndax amul frontière ci genn kër. Njabootu Serigne Touba gépp ay xaritam lañ, ñëpp ay soppeem lañ, ñëpp jàmm leen yéene. Rawatina nag man maa ci raw. Waxtu ne dama koy seeral fu ma nekk fu ma newut, ci dëgëral maag lu mu xam ne sama ndama mu yéene ma ko, lu mu jàpp ne luy defar la it mu yéene ma ko. Loolu la xam ci sama digg moom tam yàgg nag, ndax màggalu Sëñ Abdou Lahad ba ma tàmbalee yëndu këram, loolu 1996, xam nga loolu 20 at ak nangam la ñoo xam ne at mu jot këram laa yéen. Loolu kon du benn bés. Kon ñu ngi koy sant, di sant njabootu Sëñ Tuubaa gépp, di sant njabootu Sëñ Abdou Lahad, ndax li nga ko wax rek la seen ak amoon lañ. Kon ñu jeexal foofu ñaan rek suñ borom fektaal ko na ngeen déwén jàmm te kenn bañ a manqué. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.